Bu mag bi bu wootee Thiaroye yëpp génn, ngeen ànd ceeg seen télévision Lissa TV. Lépp lu fi xew, incha Allah dina ko indi. Sama gars yi, acca ñëpp. Waaw, ñu ngi nii taxaw ak Ousmane bu mag bi, champion Thiaroye. Ousmane, nuyu na la.
Est-ce que du champion bu ndaw bi?
Non, bu mag la.
Champion bu ndaw la, maa ngi lay fay.
Tey dañ la gis ci sa bisu raq Reug Reug am open press, nga teew fi tey. Waa Thiaroye, nan la ñu préparé seen combat bi le 13, incha Allah?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, nuyu nañ ñëpp. Ni ñu daan préparé combat rek, Reug Reug leen ko amee yaakaar, ndax moo ko ay rakam ñoo fi nekk. Waaw, préparé nañ nag ni ñu daan préparé combat yëpp, mais bii moom da cee raw parce que dañoo bëgg dem rek uniquement pour daan Guy gi ñibbi. Waaw.
Loolu ndax dina yomb, Ousmane?
Waaw, dina yomb, dina yomb, ndax nee naa leen écurie Guy gi ñu ndax bëri ñun amu fa. Kon bu dee xelu bëri, ñu ñoo leen këpp. Xam nag lu sunu borom di def, mais ci wàllu xam-xamu bëre ñoom amuñu ñu du dàq bëre.
Kon daal su ma la déggee, préparé ngeen seen rakk bu baax.
Lépp jeex na tàkk. Xam lu ñuy ñaan Yàlla dem yombal affaire yi, ñoom ñaar ñëpp kenn bañ a gaañu, Reug Reug daan ko, ñu dem ñibbi. Waaw, merci beaucoup, jaayam.
Waa ndeysaan, Ousmane Diop, champion Thiaroye, ñëw tey ci bisu raxam bi Reug Reug. Hey Mbaye.
La Reug champion la, mais boole yamul, doole yamul. Yàlla na ko Yàlla may ndam rek, yàlla.
Koy conseillé xeex wala bëre?
Non, Reug amul kenn conseillé, Yàlla lafal cat rek, bu jàppee daan mu jeex.
Ñoon da nga la gis tey Reug Reug génn, Thiaroye gépp génn, gépp génn. Seen combat le 20.
Sant Yàlla suñu borom rek, ñaan Yàlla may ñu ndam, loolu kese la quoi.
Sa waay pare na côté yëpp.
Nice, waaw.
Koo koy bàyyi ma njoon, ndeysaan, champion bu mag bi. Gis nga Reug daa génn, Thiaroye gépp génn. Hey Reug Reug. Waa ndeysaan, waa Thiaroye ngoog indi seen rakk kay Reug Reug, ndeysaan, mu war a dajeek Gouye Gui le 20 fële ci arène nationale. GFM Entertainment taxawal ko, ndeysaan, Mao Cissé. Champion ba ngoog di waaj a tuus Reug Reug. Waaw.
Reug Reug li mu tuus léegi léegi wane na mu ngi ci état de forme bu baax.
Waaw, Reug Reug li mu wane léegi dafa mel ni mu ngi ci état de forme.
Dëgg la.
Ndax Reug Reug li mu maye léegi. Waaw, bu nekkul ci forme, yaakaar naa ne doo ko mën.
Mais muy bëre Guy gi. Guy gi xale yi gën a ëpp ci làmb.
Bilaay.
Bokk na si ñi nga xamante ne Guy gi moo leen freiné. Ku ci mel ni Ama Baldé, ku ci mel ni Siteu ak ñeneen ak ñeneen tey ci làmb ñoo xamante ne làmb moo nañu Guy di si génn, Guy di see génn. Tey da ngay wax tey ci loolu tey.
Waaw, Guy gi combat yi ñëwoon ci génn yëpp da cee génn. Te yaakaar naa ne xale yi ñëwoon ñoo gën a ëpp ci lamb yi jaar seen kaw. Moo tax yaakaar naa ne tey Reug Reug war na def attention ci digganteem ak Guy gi. Ndax yaakaar naa Reug Reug dafa mel dafa cof combat bi, waaye waru ko cof. Guy gi champion la.
Jërëjëf. Di mon frère Dakar Buzz.
Ndeysaan.
Fadel, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Bu baax la, ndeysaan.
Hey Reug Reug.
Ndeysaan, lamba neex.
Lamba neex.
Bilaay. Naa ne lamba ji neex lay doon.
Lu waay jaay lamb sur boobu.
Bilaay.
Ay waay.
Arène nationale ku fa dem nos. Arène nationale la fekk ku fa dem nos ndax combat bu tol nii.
Lamba nekk.
Waa GFM Entertainment jox ñu ko ndeysaan.
Dëgg la.
Hey Maawa.
Xam nga des fois lamb ñaari mbër ñoo ko war a mën a jaay.
Ñoo ko mën a jaay.
Ku ci mel ne Reug Reug bu jugee, ku ci mel ne Gouye Gui bu jugee Guédiawaye jóg. Boo xoolee ki nga mooy Reug Reug, Caaroy Guédiawaye lamb yàgg naa dox seen diggante. Ku ci mel ne Marley 2.
Ndeysaan.
Fan yii passé diggante ba
Ndeysaan.
Ku ci mel ne Marley 2.
Marley 2.
Fan yii passé moom ni ko réel.
Moom ne ko réel ndeysaan.
Caaroy Guédiawaye la.
Bilaay.
Sa Kajoor numéro 1. Bëri na ak waa Caaroy.
Kolog.
Bala Diop.
Père Para lamba kolog a ngi noonu ndeysaan.
Ñi ay waa Caaroy lañu.
Bilaay, waa Caaroy lañu.
Boo leen gisee war na wax lu ñu fiy def.
Bis ba mooy indi Reug Reug.
Xaadim Njaay poussé ngi ne.
Xaadim Njaay le poussé di dimanche.
Waaw.
Seen nañ fi Issa Pouye moom it ndeysaan.
Dëgg la.
Baye Mandione.
Issa Pouye Balla Gaye.
Ndeysaan.
Caaroy Guédiawaye ba léegi.
Caaroy Géej. Hey Xaadim. Xaadim moo ngi noonu de. Ndeysaan, le poussé di dimanche.
Su ma ko xoolee sama xel la dem si diggante moom ak Tafa Reug Reug.
Cosaan a neex.
Guy gi nee na ko ñaar doon ci MMA bi nga daanu.
Loolu la ko wax, waaw waaw.
Est-ce que MMA bi ak lamb ji benn lañu?
MMA ak lamb du benn.
Ah.
MMA ak lamb du benn te Reug Reug mbëru mbapat la.
Mbëru mbapat la, dëgg la.
Guy gi na def attention ci côté boobu.
Mais soo xoolee ñu bari dañoo jox Reug Reug favori.
Dañoo jox Reug Reug favori.
Mais man combat bu dama ne.
50-50 la.
Guy gi mooy favori. Respecté lamb.
Ko respecté.
Respecté combat.
Day.
Combat bu su ma la conseillé Reug Reug.
Mais li ma jaaxal ci moom benn côté mook Ama dañ fa yem jikko. Reug Reug yaakaar nañ lu taxaw ci kanamam rek moo la mën.
Moo la mën, dëgg la. Te boo xoolee sax bataille psychologique bi muy indi ci combat bi. Ñu bari ñoo ko respecté guy gi.
Waaw.
Respecté guy gi.
Respecté na ko de.
Bataille psychologique lay indi.
Bataille psychologique la ñoom ñaar.
Stabiliser ci combat bi.
Dañuy naxante.
Dañuy naxante.
Dañuy naxante.
Mais guy gi nee na ñaari dof yi bëri la.
Ñaari dof la, wax na ko de.
Ñaari dof la.
Guy gi de loolu la ñu wax keroog fële ca Géejawaay. Nee na Reug Reug dafa dof ndax bu fekkee fu mel ni man mu koy jël.
Dof bu mel ne man mu Daa xam ne dof la.
Ndeysaan. Galaaj bala.
Maa ngi seen Ama Dem.
Am na dem ndeysaan. Daaw.
Ousmane Dem sànni traversé. Xam nga nag ay ndaanaan lamb ko topp ci ginnaaw.
Ay ndaanaan ko topp. Te doo ko ci boole.
Guédiawaye. Caaroy lamb dafa yàgg seen yàgg dox seen Sama xel dafa Issa Pouye Balla Gaye.
Dafa yàgg seen diggante. Ndeysaan, Issa Pouye Balla Gaye.
Balla Gaye.
Moo ko njëkk a daan keroog, après Balla Gaye jël revanche am ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ay waay waay, jëla ma lii waay waay.
Waaw waaw.
Jagi jagi.
Ay waay. Waa lii neex na.
Waay lii neex na waay.
Lii neex na. Tey Caaroy gépp a génn ndeysaan topp ci seen ginnaaw raq Reug Reug. Bu nga ko tey fii ci open press bi ndeysaan.
Mbëru Caaroy musul télé fecc.
Mbëru Caaroy mu sëtale fecc.
Musul koo télé.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp a mën a fecc.
Bilaay. Oh, Nga ne gongo ndeysaan.
Issa Pouye Moussa tus nga ne gongo. Ndiaye Moussa tus nga ne gongo.
Ndeysaan.
Ama Dem nga ne gongo.
Waaw waaw.
Douze.
Dañoo mënoon tuus ñoom waa Caaroy. Njoon. Ndeysaan, ña nga ca gale ñu bàyyi ma njoon. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Mu Papa Kane. Bilaay. Ay bàyyi ma njoon.
Bu jàppee guy gi na lekk na.
Ay ku garaaw la.
Xam nga maa woo xalaat ni.
Maa woo xalaat lii ndeysaan. Maa woo xalaat xamu ko. Maa woo li mu xalaat xamu ko.
Déedéet, maa woo daanaan la ci làmb la.
Ndeysaan. Rek.
Ñu ngi nuyu réew mi, ñu ngi nuyu bitim réew. Barki démb rek demoon nañ fële ci Yëmbal ci ASECNA, fekk fa guy gi. Ñu ngi jëm si bis bu mag, bis boo xamante ni ñu ngi ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Mao Cissé ak waa Télé Futurs Médias. Tey ñu ñëw fekk si fii Reug Reug fii ci Caaroy Géej, ñu fas yéene ko laaj digganteem ak Reug Reug naka la ko waajalee. Waaye balaa ñuy def dara, Reug Reug, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan, nuyoo réew mi, nuyoo bitim réew.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sama papa, sama tante, yàlla na Yàlla xaar àjjana ci daw, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko Yàlla bàyyi kanam kanam. Gërëm nag waa Caare Géej. Waaw, waa Caare Géej aw ma seen fay. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant woo tamit waa Caalaan, Ñoojoor, Palier, Sour, Bassar, Basul, képp kuy jàppale Reug Reug maa ngi lay sant bu baax a baax. Di nuyu waa Mbele gi tamit, bu ma limee damay juum, maa ngi lim ñëpp daal.
Waa Reug Reug, ñu gis la combat bi bi mu taxawee ak léegi mat na 3 ans, nga topp guy gi ne ko pour mu may la chance, nga topp guy gi ne ko da ngeen war a daje, topp nga ko fu ne, fu guy gi nekk fekk nga ko. Xam nga ki nga jël ku ne, ki nga jël xam nga ko bu baax a baax a baax, xam nga ki nga jël, xale yi nga xamante ni moom la ñoom la freiné.
Waaw, guy gi champion la, nangul naa ko ak champion, mais xam nga àdduna mooy li may wax, nit ki bala ngeen a laale, maanaam il faut ngeen ñamante ba pare ngeen doog a xam kan moo mën sa morom. Mais daal man maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Démb seetaan nga guy gi, gis nga ni guy gi combat bi da ko jaral. Physiquement guy gi dafa taxaw ba pare, dafa indi xeex bu metti te daf la bëgg a indil xeex.
Waaw, lu mu entraîné moom na entraîné ànd ak ay mbokkam. Man ànd naag waa Caare Géej, képp kuy jàppale Reug Reug ànd naag man.
Ana ji.
Waaw, lu ci war daal loo xam ne tey jii buñ ko defee Yàlla suñu borom may ñu ndam, def nañ ko. Waaw, Yàlla suñu borom moo yor ay maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom.
Reug Reug, maa ngi lay nuyu. Reug Reug, combat bi naka nga ko préparé? Parce que dañu gis ni physiquement tey da nga taxaw. Bi ci def mooy dañu gis 100% bi yëpp Caaroy Géej bi ñëpp génn, kenn deful. Khadim Ndiaye gis nañ ko, Issa Pouye, Coly Faye numéro 2 et tant d'autres, gis nga ko.
Waaw, ñooñu samay papa lañ, su mel ni Khadim Ndiaye noonu, Khadim Ndiaye de Ousmane Diop, ah, Issa Pouye, Baye Mandione.
Nag micro yi.
Ah, Ahmed Dem, ñun ay lébu lañ te lébu te ñoom suñuy papa lañ, tatagal nañ, def nañ daal lépp si ñun. Maa ngi sant bu baax di leen gërëm ndax ñoom conseillé nañ ma quoi.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di leen gërëm yéen ñaari mbër, di ñaan Yàlla ngeen ko bëri si jàmm. Reug Reug, ñu gis ne Thiaroye jëpp tey jii li mu am ni tey mosu fee am. Est-ce que ñeme nga taxaw ak guy gi xeex ak moom? Parce que bu ñu waxee dañ ne Reug Reug bëre rek. Est-ce que ñeme nga taxaw ak guy gi xeex ak moom, bagaar ak moom, te ñu bàyyi bëre parce que.
Non, lamb moom lamb bëre dóor nañu wax. Ñun moom waaj nañ ànd ak suñuy mbokk. Waa ñuy ñaan nag Yàlla suñu borom may ñu ndam. Mais li si des lépp def nañ ko.
Mayel Modou Anta, ñëwul Modou Anta.
Eh Reug Reug, maa lay siyaar bu baax, yaa ngi ci jàmm. Dañu jëli guy gi fële ca Géejawaay, mu ne dugg nga fa cinq fois, mais boo njëkkee woon ci moom dootoo fa dugg. Kon ça veut dire ne combat bi nga jël waroo ko jël.
Nee dugg nga si cinq fois, boo njëkkee woon.
Nee na seeti nañu guy gi. Guy gi ne dugg nga foofu cinq fois, waaye boo njëkkee woon ci moom dootoo fa dugg.
dootoo fa
Waaw, moom dogalul, Yàlla suñu borom mooy dogal.
Benn rek laa def, benn.
Yaa may dégg, mënoon na see bokk tamit te terewul damay bëre cinq ndax Yàlla suñu borom moo ko namu si. Kon wax jooju amul lu ma si sonn.